Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm mbokk yi ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door ginnaaw ñeenti liir yu tooy xepp ya nga xam ne ñoom ñoo génn àddina ginnaaw lakk-lakk wa nga xam ne moom moo am ca service néonatal bu hôpital Magatte Lô, diwaan bu Linguère. Suñu ay ndaw dem nañ daje ak ku ñuy wax Maymouna Sow, moom way jur la nag, ma nga dëkkee fa nga xam ne moom moo di ca Berkédji. Ginnaaw itam bi mu amee ñetti fausse couche, maanaam ay ëmb yoo xamante ni mujj te mucc ci jàmm. Lii nag mujj ñëw dolleeku ci li nga xam ne moom moo di kawam. Li mu xamle moom moo di dina delloo lépp ci loxoy Yàlla, waaye itam war nañ mën a def kéem kattan ngir rek mbir yu ni mel dootul amati ci li nga xam ne rek moom moo di corps docteur yi. Mamadou Moustapha Ndiaye, Omar Ka ci reportage.
Gannaaw lakk gi amoon ca hôpital Magatte Lô bu Linguère ba ñeenti xale faatu fa, TFM doxantu na ca commune bu Barkédji. Maymuna Saw kanam gi yërëmtalu lool, di jooy doomam ji nga xam ne ni moom la ñàkk ci lakk gi. Aworta ñetti yoon doon am yaakaar ci xale bi gannaaw bi ñu ko opéré. Magam bu jigéen di ci àddu.
Avorté na ñetti yoon kay, da doon am biir yu yàqu. Bii nag amoon nañ si yaakaar, waaye lii rek la Yàlla dogal, jigéen la.
Waaye juróom bu góor di ñaan kilifa yi ñu gën a yokk kaaraange gi ci barabu fajukaay yi.
Mbir mi kenn xamul nu mu demee, parce que man dama nekk fii ba 9 heures, mu woom affaire bi takka na. Dañoo kay foo fekk affaire bi takka na. Léegi man ma jël fii oto dem foofu. Bu mu demee mu fekk jël nañ xale yëpp, yóbbu nañ leen, def nañ lépp lu ñu waroon def, lépp def nañ ba pare. Léegi dañoo waxoon nañ yokk sécurité hôpital bi, parce que nu ñu dund nii si hôpital bi dafa métti. Waaw, dañ ci waroon taxaw taxawaay bu gën a ëpp bu ñu taxaw bi. Wante ku nekkoon kii foofu dafa génn rek, affaire bi tàkk. Loolu xamuñ nag lan moo ko tàkk.
Aada Kambel di jàngalekat, moom jàpp ne mbir mi lu lenn lu dul càggante.
Kenn xamul lu ko lakk, parce que du yomb a déterminer léegi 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 nga xam ko. Yaakaar rek la. Am naa yaakaar ne nag courant coupé woon na, courant bi coupé woon moom yëg naa ko man sama kër. Mën naa amit nag négligence am na ci sàggante, parce que yaakaar naa bu dee salle bi war na mën a am garde. Bu amoon garde rapidement, bu problème bi amee bala ñoo étouffé wu fatt, danañ génne bébé yi sauvé leen. Mais li ma ci am yaakaar rek mooy xam ne buñ ko gaawoon a yëg, nañ def ba sauvé ñaari bébé, mu des ñeent yee gaañu, xañ na dinañ sauvé ñëpp. Loolu laa ci am yaakaar. Kii nag moom métti na ci moom, métti na ci yaayam ji nga xam ne moom la nekkoon ak kii ba mu ëmbee ba léegi wérul, fii la tëdd ba mu ëmbee ba léegi. Lii moo nekkoon yaakaaram pour que mu indaale ko fii. Jëkkëram nekku fii, jëkkëram xale bu ndaw la buy sàmm, mu ngi ci yaakaar naa ci àll bi côté Mauritanie.
Ni daal nay addu jëmale ci wàll wi nag di maire bu gox ba moom Aly Ngouille Ndiaye. Li mu xamle moom moo di lu ni mel métti na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi. Moom itam delloo lépp ci loxoy Yàlla. Naka noonu itam mu ñuy xamal rek ne tout tànk yooye nag lu tollook 6 lañ woon, ñaar ñi ñu mujj leen rawale. Dañuy teewlu ay kàddu ki fi nekkoon njiit ministre de l'Intérieur ci micro Modou Fall ak Mohamed Sow Dieng.
Xibaar bi diis tiis, ñeenti bébé yu faatu ci ab lakk ci hôpital Magatte Lô di loo xamante ni metti na lool maire bi jiite commune ba.
Bu mu amee ci dëkk ak bu munta doon, dana am tiis. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def aussi ñu perte ci ñeenti xale, ñeenti bakkan. 6 la ñu woon, ñaari ñu yóbbuloon fële ci urgence yi. Yàlla def na sax ñoom génn nañ. Waaye li ci gën a métti sax mooy xale yi normalement ci weekend bi la ñu waroon a génn. Xam nga nag, waaye nag boobu Yàlla dogal na ne xale yi duñ génn hôpital.
Moonte hôpital boobu lay bokk na ci yu gën a structuré ci région bi. Kon lan moo mën a waral rek bi le drame xew fa?
Ne rek bi moo li ñëpp gis ci télé yi, wane nañ ne benn climatiseur moo tàkk. Xam nga nag climatiseur bu tàkkee, li ko mën a indi bari na.
Aly Ngouille Ndiaye woote ci ñu gaawal taxawalaatal li nga xam te ni moo di boobile bërëb, ndaxte jàpp na ni pàcc bu am solo ci waa Linguère fa la ñuy fajoo.
Hôpital bi biñ ci bërki dem bi am peut-être 2 mois rek lañ ci mujj jël salle bu mucc ayib boo xam ne bi conseil départemental bi moo ko tabax ci budget pour ñu def ko. Dañ ko war a def salle d'urgence bi Covid bi amee solo trop ci Linguère, ñu jël ci une partie def ko CTE, centre de traitement. Ci at yi passé, lu bari ci matériel, lu bari ci équipement sax jàppal nañ ko hôpital bi, pour que hôpital bi également, ndax rôle bi muy joué ci département bi ak ci département yu ko wër.
Maire commune bi xam le ni mboolem responsabilité daañu ko situé bu fekkee ni rapport d'enquête bi daal dinay pare. Aly Ngouille Ndiaye yokku ci ni ñi loru taxawu nañ leen.
Modou Fall Ndiaw de sin xambin laata rek enquête boobee di génn, ñuy xam rek lu ni mel an lan moom moo ko sababoon. Keneen koo xamante ni daal na ci yëy yàbbi di secrétaire général national du syndicat des travailleurs de la santé et de l'action sociale, moom itam am na yenn ci ay rek ñoo xamante ni wax nañ ne mbir moomee nag mbirum climatiseur ak yu ni mel moom moo ko waral. Lu mu ci mënti doon, moom itam mi ngi toog rek di xaar enquête woowee ana lees lay mën a fësal. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Ñàkk ay spécialiste ak ay jafe-jafe ngir mën a sàmm jumtuwaay yi ñuy liggéeyee, lii mooy waral accident yu bëri yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku, bokk ca ba nga xam ne moom moo am ca service bi nga xam ne gone yi nga xam ne matuñu moom la ñu ko jagleel tamu nekk ci Linguère.
Ci liñ ci jàpp daal ci xabaar bu jóge ci ñu wér daal, que ni du problème mu climatiseur mais problème mu table chauffante, parce que am na ay table yoo xam ni dañ ciy def ay lampes, ñoom ñooy tàngal néeg bi, parce que yenn saa yi xale bu matulee dafay soxla, dafay liw, day sax liir ci boppam sax dafay liw, parce que fu mu nekkoon ci biir yaayam dafa tàng. Allemand yi ñooñu jàppale woon ci école maintenance Diourbel bi. Ay travailleurs génn nañ fi, ay agents, mais ba léegi non seulement am nañ ay problème de reclassement, mais école bi si boppam bëgg nañ ko def une école d'ingénieur, mais ba léegi décret bi génnul pour que ñu gën leen mën a former, gën leen mën a tàggat. Boo boobaa sax même bu ñuy def intervention ci biti sax dana fekk am na loo xam ni mën nañ ko ci biir kër gi.
Ñàkk a xam tamit ni ñuy jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne mooy indi wàllu kaaraange bokk na ci li nga xam ne mooy waral xeetu jéye yu ni mel.
Problème mu comme que incendie la, heureusement que teel nañu maîtriser lakk gi, mais li ci am solo mooy néew na liggéeykatu santé bu mën a jël extincteur bu incendie amee mu jàkkaarloog moom, te c'est des problèmes de sécurité aussi. Donc laaj na ñu former nit ñi, laaj na aussi ñu jàngal leen nan la ñu mën a taxawee bu fekkee lakk am na, de ce fait du ñu mën a xaar ay pompiers ak leneen ak leneen.
Ngir nag daal di koy artu, ki nga xam ne moo jiite ànd gësëm nag di sàkku ci état bu Sénégal mu sàmmoo ak ay digéem, te it daal di recruter ay nit ñoo xam ne dañoo mënta mokkal seen liggéey ci bërëbu fajukaay yi.
Bërëbu fajukaay yooyu nag ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, foofee nag matuwaay yi nga xam ne moo war ngir rek jéey yu mel nii bu amee ñu xool ana nan la ñuy def ngir daal di koy fay. Foofee nag direction ba ma ngay def kéem kattan at bu jot itam mu daal def ab xayma ci wowule mbir. Suñu ay ndaw ñoom ñoo ñu fa demoon, Alxasan Ba ak Mohamed Sawdian.
Document yi ngeen di gis ay audit yu ñu jot a def la fii ci hôpital Idrissa Pouye, audit yu jëm ci installation courant yi fi nekk, waaye itam assainissement bi. Liñ ci bëggoon mooy fexe ba gis lan lañu war a jubbanti, bu ko defee rek ñu taxaw ci.
Parce que maintenance du doo xaar ba mu panne rek nga ñëw réparer. Da ngay def de la prévention, mooy da ngay artu, xool, saytu bala muy ñëw. Am na yu lay mën a rëcc nag, mais lu bëri da nga koy saytu bala muy ñëw.
Ci service boo ñëw diñ ci gis ay extincteurs yi ni mel. Depuis 2016, hôpital bi dafa inscrire ci programme am ñuy duppee gestion des risques.
Mettre en place lépp loo xam ne moom mooy jumtuwaay ak dispositif ba ñu mënti def ay évaluation, di dugg ci service yi, di dugg ci fépp ci hôpital bi pour mun a xool exactement yan zone ñoom ñooy présenter ay risques yoo xam ne mën na lor doomu aadama ya fay fréquenter.
Hôpital bi daanaka dañ ko diviser ci ay zone à risque ngir fexe ba mu gën a ñoŋ. Oolu woon nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy direction protection civile ngir ñu jàppale leen ci liggéey bi.
Te bi ñu ci accompagner, bi ñu demee ba toog tënk suñu rapport, gis nañu ni identifier nañu risque yu bëri yu mel ni risque yi nga xam ne moom mooy risque biologique, yi nga xam ne moom mooy risque incendie, explosion yi, les risques chimiques et radioactifs.
Directeur bi moom nee nañu li ci war moom mu ngi ko ciy def ci wàllu moyen.
Directeur dañuy nekk en contact, man je fais partie du staff de la direction, donc bu ñu jël décision maa ngi toog. Donc loolu décision yoo xamante ne la day aar personnel bi, aar matériel bi.
At wu jot hôpital bi fas yéene def li nga xamante ni moom mooy évaluation des risques, bu ko defee rek ñu identifier leen, li ci war ñu def ko.
Alxasan Ba Jaafara Ba, mbir mu yees di wow xibaar ci mbirum Sayer Kébé. Kooke nag mu mel ni juge bu chambre criminelle nag daal dinay dëggal daan ya nga xam ne jëloon nañu ko nag mu ñeel première instance bi nag mu ñeel 3 weeru kaso sursis boobee nag mu ngi koy toppee wàllu terrorisme ak itam menace ak itam apologie du terrorisme. Ngeen baal ma, jamono yi nag jàppale ne ki nga xam ne moom moo di Sayer Kébé day woy di doxal li nga xam ne moom moo di ay activité am. Ki nga xam ne nag moom moo ko doon layool di maître Moussa Sarr di xam rek ne mbégte képp dong la ci jëlee. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Biram Ndour ak Amadou Ba.
Parce que dafa toppoon doon sàkku pour ñu tëj ko kaso ne Sayer terroriste la ou acte yam posé acte terroriste la.
Tribunal bi joxuloon ko dëgg, ñun la joxoon dëgg ci kàttanu sunu borom. Kon parquet amoon na sañ-sañu def appel, moom la def. Tey ñu programmé pour ñu layoo ko, ñu layoo ko. Cour d'appel dëggal atte bu njëkk bi, firndeel ne Saër Kébé deful benn ñaawteef bu jëm ci mbiru terrorisme. Ci yoon, parquet am na droit ci 6 fan yi def lu ñuy wax pourvoi en cassation. Mais jàpp naa ne dossier bi amul benn natable que ni Saër deful benn ñaawteef bu jëm ci mbiru terrorisme. Moo tax ma yaakaar ne kon ka layoon na ñaari yoon, yoon jox ñu dëgg ci ndimbalu sunu borom. Jàpp naa ne parquet dina jeexal layoo bi.
Ñu wax ci leneen, gën a fexe nu ñu ñoŋalee li nga xam ne nag moom moo di wàllu napp gi. Naka noonu itam jàppale na aw programme boo xamante ni les si jukki ci ay koppar bu ñu ko tënkee toll dinay toll wala boog ëpp 400 milliards ci suñu ay koppar. Lu ni mel itam di loo xamante ni Société des infrastructures de réparation navale moom moo ko daal di xaatim, ànd ci ak Compagnie africaine bu crédit bail. Loolee nag ñu ngi ko doon amal niki tey ji. Fat Bintou Konté ak Youssou Baro ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Ñu seetaan reportage.
Ngir ñu gën a am sécurité bu ñuy dem géej ak tamit li nga xam ne moom moo di seen gaal yi ñuy nappee mu gën a mën a yàgg, 20 000 pirogues yi nga xam ne ci ab bant la, dinañ ko remplacer par des pirogues yoo xam ne en fibre de verre la. Mu di programme boo xam ne mi ngi dugg ci programme modernisation de la pêche artisanale.
Benn gaal la boo xam ne du diig, xam nga loolu am na solo. Te xam nga boo seetaanee yow rawante gaal suñu mool yi ci ab gaal buy diig dana këpp, ñu tegaat ko, du dëgg. Kon nag bi nga xam ne du diig, renforcer nga par en tout cas seen chance en termes de sécurité.
Moom modernisation pêche artisanale boobee nag, benn programme bu mag a mag la boo xam ne mi ngi toll ci 430 milliards, te nag ki nga xam ne moo di Locafrique financé ko.
Programme mu 450 milliards la, mais sur 10 ans la. Donc à raison d'à peu près, je pense, 40 milliards par an. Donc yemul ci changer gaal yi rek, waaye aussi infrastructure yi yëpp dañ ko war a changer pour justement que li nga xam ne moom la ñuy sumb mu mën a nekk loo xam ni dana mën a wëy.
Les pirogues en fibre de verre optique, ki nga xam ne moom mooy directeur SIRN baa ngi dalal xel yi di xamal ni cherul dara, mi ngi toll rek ci diggante 4 ba 5 millions.
Nous sommes arrivés déjà.
Mujj nañu nag ñëw ba wàññi li nga xamante ni moo di wàllub production bi ak wàllub njëg yi ci njaay yu embarcation yi nga xamante ni loolee jafe-jafe la woon. Tey gaal gi nga xamante ni mu ngi doon jar 9 millions, wàccee nañ ko ba 4 millions.
À part renouvellement pirogue yooyu, programme bi nga xam ne moom mooy modernisation de la pêche moom it ma nga prévoir tabax li nga xam ne moom moo di ay infrastructure yu jëm ci wàllu pêche.
Fat Bintou, ginnaaw wàllu pêche, jàppal ni nag candidat bu Medina Baye moom moo jël raw gàddu gi ci juróom-benneelu édition bu concours récital Coran nga xam ne Sénico da koy amal at bu jot. Moom moomee nag di wuyoo ci turu Mouhamadou Mahi Touré nag doon koo xamante ni xarañ na lool ci wàllu alxuraan, jër itam raay yu bëri fii ci réew moo xam ca biti réew. Soxna Naata Mbay moo ñuy xamaleek tuntak lu ràññeeku loole, ñu seetaan.
Mahi Touré ayna huwa?
Mouhamadou Mahi Touré toll ci 13 at képp, moom moo jël raw gàddu ci juróom-benneelu édition jàng alxuraanul karim bi Sénico di amal. Ci article bi mu bind, Agence de presse sénégalaise di ñu xamal ni Mahi moomu ab kang la ci wàllum mokkal ak tari alxuraanul karim. Ca Medina Baye, atum 2017 moom moo jëloon a pay ci prix international Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, ab concours sous-régional buy dajale ay candidats bàyyeekoo ci ay réew Afrique yu bëri. 2 at ginnaaw si, atum 2019, Mouhamadou Mahi Touré jëlaatit raw gàddu bi ci prix bi Fondation Mohammed VI di amal. Booy xool tamit ci concours Ligue islamique mondiale bi Sénico di amal, moom gone gi moo nekkoon it ci kanam. Mi ngi juddu ci atum 2008, mokkal alxuraanu karim daanaka ci 2 at ak genn wàll képp. Moom Mouhamadou Touré bu deful woon lu ni mel sax jaaxal ñu bëri, ndax yaayam ci boppam ba mu nekkee xale dafa teel a mokkal alxuraan. Jamono ji dafay jàngale ci benn école publique bu nekk ca Kaolack. Ba léegi ci article bi APS bind, ñu ngi xam ni magam bu góor moom moo ko encadré ca biir kër ga, village ba mu soqeekoo tudd.
Tudd Lamaram, nekk ca département bu Nioro, ñu bëri xamee nañ ko ci jàngale alxuraanu karim. Mouhamadou Mayi Touré doon teewal Medina Baye ci concours jàngub alxuraanul karim boobu, jiitu 22 ci ay finaliste, ñu neexalee ko 20 million ci sunub xaalis ak benn billet Màkka. Xale bi nekk lu seddal xolu loolu waa Medina Baye, te ki sos diwaan bu sell boobu di Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, moom la ñu bàyyeelee juróom benneelu édition tari alxuraanu karim bu Sénico.
Basketball, mbokk yi, jàppale ne National 1 masculin groupe B, jàppale ne nag ginnaaw 2 bés képp dong des ci li nga xam ne moom moo di njeexitalu saison bi, AS Ville bu Ndakaaru nag daal di taxawee ca kanam Saint-Louis Basket Club nekk ci ñetteel bi. Affiche lum ci mënti doon, Cheikh Sadbou Diarra ak itam Amadou Ba defal nañu ab tënk, ñu seetaan.
AS Ville de Dakar mu ngi wéy di bette ci National 1 bu góor ñi, ginnaaw bi mu dooree Saint-Louis Basket Club ci week-end bi 63-59. Mu ngi des di jiitu ci poule B bi, tolloog ak Duc, ba noppi am ay mbébét yu mag ci saison bi.
Boo déggee rek déjà du équipe bu ndaw quoi. Instant bi ñun ñoo war a, ñun dañu bëgg a sax, ñun avant tout dañu bëgg a génne prouver suñu bopp, parce que ñun dañu soxla lool, parce que dañu bëgg a nekk ay joueurs yu mag, te ñu ngi rêvé yu bëri yu bëri yu bëri ci basket, te suñu objectif mooy dem final ren moom, franchement.
Saint-Louis Basket Club bi nekk ci ñetteelu place bi bëri na itam ay yéene.
Phase retour yi dajale nañ quatre victoires, bi mooy suñu première défaite ci phase retour yi. Ñu ngi koy sante Yàlla. Instant yi mënu ma wax affaire mayonnaise bi jàppagul, jàpp na, mais défaite moo ñëw quoi. Ñu koy sante Yàlla, xam ne yeneen match ñu ngi ñëw, incha Allah dañ koy gagné. Xoolee suñu président, début saison bi daf ñu sonj parce que dafa bëgg a dem bowl quoi. Loolu mooy suñu objectif pour am gagné ñaari coupe yëpp wala championnat, pourquoi pas, parce que gagné woon nañ coupe du Sénégal, championnat bi la ñuy wut, te incha Allah dañ koy def, incha Allah.
2 bés rek des ci saison régulière bi. Groupe B bi kenn xamagul ni muy mujjee. 4 poñ képp moo dox diggante juróomi équipe yi jiitu.
Jërëjëf Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ni ki ëllëg ci waxtu wi itam naa fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loola itam, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.